8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: député yi dañ leen a woo aljuma bii ñu dëgmal ci bu 9 waxtu jotee, muy séance boo xam ne ci wàllu question d'actualité la. Njiital gouvernement bi Ousmane Sonko mooy tontu seeni ay question foofee ci Assemblée nationale. Signature mémorandum diggante parlement bu Sénégal, Côte d'Ivoire, Gabon, ñu ngi ko doon defee fii ci Dakar, méngoo ak 32eelu assemblée régionale bu Afrique francophone parlementaire, ñu ko doon amal fii ci Dakar ci njiital El Hadji Malick Ndiaye mi doon président Assemblée nationale. Sport, éliminatoire CAN 2027, Sénégal ñu mu am ci poulam taxul mu ñàng lool, donte fi nekk nii buñ gën jàkkaarloo ak mondial yi ne suñu kanam, Mozambique, Soudan ak Éthiopie lay doon. Sport, Al Amin Senghor moo koy faram fàccee yi ne kay la ñuy ndax keppee xibaar yi. Salaamaaleykum. Ci Assemblée nationale, aljuma, njiital gouvernement bi Ousmane Sonko dana jàkkaarloog député yi ngir tontu li doon ay question d'actualité ak li Sénégal yi bëgg xam ci gestion wu gouvernement bu Sénégal. Loolee 9h lay doon, incha Allah, ajuma bii ñu dëkkmal. Dakar jeexal nañu 32eelu assemblée régionale Afrique francophone parlementaire, muy rencontre bu am solo boo xam ni waxtaan nañu lu bëri lu jëm ci wàllu enjeu de gouvernance ak wàllu sécurité, coopération institutionnelle ak yeneen ak yeneen. Xew waa ngi amee woon ci teewaayu Assemblée nationale bu Côte d'Ivoire, Gabon ak bu Sénégal. Leeral yi ak Djibril Niane.
Réew bu Sénégal doon ndar képp 32e assemblée régionale Afrique bu assemblée parlementaire bu francophone bi nga xamee ni moo ko dalal, muy ak ndaje goo xam ni bari aana na ay dëkk yu bari yu ñëw bokk ci boobu lépp ndaje.
Réew yu bëri teewee nañu ko, plus de une vingtaine de délégations, une dizaine de présidents de parlement, y compris les parlements communautaires comme le parlement de la CEDEAO et le parlement de la CEMAC. Ñu am waxtaan yu ñu fa waxtaan ba ñaari parlement yooyu sax xool ñoom naka la ñuy gën a duggante, naka la ñuy gën a defee partage de, en tout cas d'expérience, ngir harmoniser seen doxalin.
Ci biir ñu am ci ay waxtaan yu am solo ñeel diwaanu Afrique wërngal képp, ci jafe-jafe yi nga xamee ni mu ngi koy jànkonteel, lu ci mel ni kaaraangeem, bonne gouvernance, waaye itam ana nees def ba doxal koom-koom bi, waaye itam saxal jàmm ji nga xamee ni yenn ci dëkk yi am na. Jubluwaay bi di wut ay saafara yu yàgg te sax loolu, waaye itam gën a dooleel coopération yi am ci biir dëkk yi nga xamee ni ñoo ci bokk.
Ci lépp loo xam ne dina indi en tout cas saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci Afrique, parce que dañu jàpp ne ñun ñi nga xam ne ñooy teewal askan wi, kenn gënuñoo yeyoo indi en tout cas suñu ndimbal, suñu njàppandal ci lépp loo xamante ne nii dina dooleel suñu exécutif yi.
Lépp ndaje ñu amal ci ay signature mémorandum d'entente, muy jubale wala gën a lëkkale pencum ndaw réew bu Sénégal, bu Côte d'Ivoire ak it bu Gabon, muy ay accord yoo xam ne day gën a feddali kóllëre gi nga xamee ne dox na ci diggante yi dëkk yi le, gën a yembal dem ak dikk gi, yaatal xam-xam gi, gën a dooleel institution législative yi nga xamee ni dëkk yi le ñoo ko bokk.
Ci kàddu yi ñu dëppoo Jibril Ñaan, bokk na ci itam nu ñu mënee joxante loxo ci lépp loo xam ni question la ci wàllu sécurité ak yu mel noone, bu ñu sukkandikoo ci président Assemblée nationale bu Sénégal, El Hadji Malick Ndiaye.
Réew bu Sénégal doon ndar képp 32e assemblée régionale Afrique bu assemblée parlementaire bu francophone bi nga xamee ni moo ko dalal, muy ak ndaje goo xam ni bari aana na ay dëkk yu bari yu ñëw bokk ci boobu lépp ndaje.
Réew yu bëri teewee nañu ko, plus de une vingtaine de délégations, une dizaine de présidents de parlement, y compris les parlements communautaires comme le parlement de la CEDEAO et le parlement de la CEMAC. Ñu am waxtaan yu ñu fa waxtaan ba ñaari parlement yooyu sax xool ñoom naka la ñuy gën a duggante, naka la ñuy gën a defee partage de, en tout cas d'expérience, ngir harmoniser seen doxalin.
Mu nekk El Hadji Malick Ndiaye di président Assemblée nationale, jiite woon ndaje boobee France, Sénégal ak Gabon ak Côte d'Ivoire seqoon ci taxawaay Assemblée nationale ci enjeu sécurité ak yu mel noone. Ndaje bu am solo la bu jeex na ni ki démb. Démb itam la ñu amal cérémonie d'ouverture des Journées nationales de la qualité, muy rencontre, muy ndaje bu ama am solo boo xamante ni bii waxtaan nañu ci ay tomb yu wuute ak nu ñu mën a joxante loxo ba dundin wi, dundinu askan wi doon lu am qualité, jumtukaay ya nga xam ni moom lañ ko jagal itam doon lu opérationnel. Loola day tax ak ñoŋte am ci wàllu dund gën a mën a comprendre solos ndaje boobu lay ñu ànd ci ak Sira Béatrice Ndione ba ñu fa teewaloon.
Association sénégalaise de normalisation moo organisé tey mardi les Journées nationales de la qualité.
Journée boobu nag moo ngi am pour thème les normes et l'infrastructure nationale de la qualité, levier de croissance durable et d'intégration économique. Kii di wuyoo ci turu El Hadj Abdourahmane Dione, secrétaire général bi nga xamante ne ni mooy association bi, dellu si na ci li nga xamante ne ni moom mooy certification des entreprises fii ci Sénégal.
Ay bërëb boo xam ne dañ fay dajale ay kàngam yu jóge ci secteur yëpp pour ñu waxtaanee, diisoo li nga xam ne moom mooy norme. Norme boo ko déggee mooy ay këyit yoo xam ne dañ leen a xaatim te di ci wax secteur bu nekk, produit bu nit di jëfandikoo naka la war a mel ba nga xam ne ki koy jëfandikoo dana ci am li mu ci séentu te du ko lor, du lor tamit gàncax bi muy environnement bi.
ASEN moo ngi engagé ci wàllum renforcer li nga xamante ne ni moom mooy système national de normalisation, ndax mu mën a promouvoir li nga xamante ne ni mooy la culture qualité fépp, waaye tamit di contribuer ci les initiatives régionales et continentales. Ki nga xamante ne ni moom mooy le DG de l'ASEN moo ngi dellu si ci li nga xamante ne ni moom mooy les attentes.
Fitowaal ci xaatim ay accords yoo xam ne day tax ba këyit yi nga xam ne ñu ngi koy defar fii ci Sénégal, bu ñu demee Tchad ñu nangu ko foofu, këyit yi ñu defee Tchad bu ñëwee fii ñu nangu ko. Ñu def loolu ak Congo, def ko ak Mauritanie. Te loolu mébét bi nekkul dara lu dul ñi nga xam ne ñooy produire ci suñu réew Sénégal mën a jot ci marché yooyu nga xam ne nii xëy na mooy gën a yaatu marché wu Sénégal kese.
Journée nationale de la qualité doon na li nga xamante ne ni mooy point de rencontre annuel entre les institutions publiques ak le secteur privé, experts techniques ak les citoyens. Programme bi nag moo ngi am ay panel, ay espace d'exposition, waaye tamit li nga xamante ne moom mooy remise des récompenses ci Oscar national de la qualité.
Bénédicte Sagna de teewaloon ci ndaje bu am solo boobee nga xam ni bu ñu waxee wàllu qualité, même infrastructure solide yi ñuy construire, di ci bàyyi xel ci diire bi mu war a dund itam, dara du ko déterminer lu dul qualité ak importance bi nga xam jox nañu ko ci wàllu liggéey yi nga xam ni jumtukaay la yu Sénégal di bénéficier woo. Loolee mënees na ko jàpp ci kàddu yi ministre bi yor, ministre secrétaire d'État chargé du développement des PME, Ibrahima Thiam. Ñu teewlu ko ci micro Bénédicte Sagna. Ñu jéggalu, yeneen i xibaar dinañ ci dellu soit. Discussion bi am diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Fonds monétaire international, tënku rek ci dette cachée bi nga xam daan nañ ko wax ci wàllu Sénégal, nga xamante ni bii nañ ko ubbiwaat ngir mën a xool Sénégal lan moo nekkoon taxawaayu FMI ci tabax koom-koomam, askan wi itam nu ñu mën a dunde ci loolee nga xamante ni bii xëy na gis nañu ni FMI loxoom gëj na fi dugg te ñu continuer di dund comme na mu jaadoo, ak yeneen yoo xamante ni bii méngaat nañ ko ak nii Sénégal di doxee, cëram ci ni àdduna bi doxee. Jàngat lii ak maam Soxna Dramé.
Ci réew mi di Sénégal, dette cachée bi mooy xaalis bu ñu ne Sénégal daf ko leboon. Ba tey ñu ngi koy waxtaanee. Mat na ay bés yu bari ay waxtaan ñoo ngi am diggante kilifay Sénégal ak waa FMI, lépp rek ngir indi ay leeral ci boobule bor. Loolu moo tax ba président Bassirou Diomaye Faye am na liggéey bu mag ci wàllum koom-koom. Gouvernement bu Sénégal di jéem a dalal xelu ay bailleurs internationaux yi, mooy ñuy leble koppar, waaye tamit ñu nekk ca bitim réew mën a investir fii ci Sénégal. Jafe-jafe koom-koom bi tamit laal na yenn ci ay entreprise ba ci biir kër yi, loolu di gën a yokku njàqare ñu bari. Tamit seeni xel moo ngi ñaaw ci njëgu dund gi gën a yokk, waaye tamit ay projet ak ay subvention, loolu yëpp nekk ay digge nguur gi, ba tey jile askan wi gisagul dara. Ca boobu opposition bi di sàkku ay leeral lu jëm ci yoruñu finance publique yi, ñu amal ci ay càmbar. Ñu bari tamit ci société civile bi ñoo ngi sàkku ay leeral ci mbir moomule. Ñii di ay expert économique ñoo ngi wax ni décision bu FMI war a jël dina nekk lu am solo. Gouvernement bu Sénégal di dalal xel yépp lu jëm ci engagement sociaux yi dinañ ko matale, donte koom-koom bi métti na. Luy laaj bi tey mooy Sénégal ba xam dinañ fexe ba jox confiance waa bitim réew balaa jafe-jafe koom-koom di gën a metti ci askan wi. Ñuy xaar fii ak ay bés ba xam déggoo dina am diggante Sénégal ak FMI.
Ñu ngi lay jaajëfal, Soxna Dramé. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu wax ci wàllu modification code électoral, article L29 ak L30. Tafsir Thioye doon député ci Assemblée nationale, jàkkaarloo taskatu xibaar yi ni ki démb, nee na texte bi ñuy jox président de la République ba mu promulgué ko, dañ ko soppi, du texte bu baax, ba tax mu jàpp ni Lu ñaaw la luy tilimal jaar-jaari histoire politique bu Sénégal. Ñu teewlu ko.
Lii nii mooy texte bi nga xamante ni moom lañ ma jox. Bii nii mooy texte bi ñu ma jox ba pare nangu ko ni ma baaxul, parce que bi ñu ma ko joxee, automatiquement ki ma ko jox dama ko xool, mais yéen da ngeen juum, li ngeen def nii ñun du lii lañ voté de. Ñu ne ah oui, ñu ne lii la président si ma ne lii la président Assemblée nationale signé. Ñu ne ma waaw. Ma ne ah, da ngeen juum de kon, mais garaawul, comme signé na ko pare envoyé. Ma ne ko lii ngeen envoyé président? Mu ne ma waaw. Mu ne ma ok, d'accord. Ma ne leen kon garaawul, léegi bàyyil man ma jaar ci SG. Ñu ne ma demal ci SG. Ma dem ci SG bi ne ko mais secrétaire général, lii texte bi moom la président signé. Mu ne ma oui, effectivement moom la signé. Ma génn dem. Bi ma demee toog réunion salle commission, ñu woo ma téléphone ni ma Tafsir, texte bi nga yor baaxul, indi ko ñu joxaat la beneen texte. Man leen jox leen ma texte bu baax, buy ñëw nañ ko ëndaale. Bo ki ko ñëw jël si ni ma texte bi moom lañ soxla. Ma ne ko mais ana bu baax bi? Moom ma noo nee nañ ñu ngi ci liggéey. Ma ne ko liggéey ci texte bu ñu voté ba pare, lu ngeen ci liggéey? Mais comme samay xarit ngeen, graaw yóbbul, après man maa ngi jaar foofu la soit ngeen indil ma ko. Ma pare commission, woo ki fi ñëwoon di ko jël si. Ma ne ko mais yow foo nekk? Mu ne maa ngi sama kër. Ma ne ko sa kër mooy lan? Mu ne ma non, dama ñëw, dama sonn. Ma woo secrétaire général, jotuma ko. Ma ne garaaw naa ñibbi. Le lendemain ma woowaat ki ñëwoon jël si texte bi. Ma ne ko dinaa jël si texte bi, maa ngi ñëw assemblée. Mu ne waaw, maa ngi lay xaar. Ma ñëw bureau, ana mu ñu ne ma dem na, bàttale na la. Ma ne bàttale kon je commence à savoir un jeu est en train de se jouer contre ñun, te loolu baaxul. Ma dem ci secrétaire général bi ne ko dama soxla texte bi. Ci laa interpellé le président de la République ni ko texte bii bu fekkee ni moom nga yor yow te nee nañ ma baaxul, soo ko promulgué, tu auras promulgué un mauvais texte. Man leen dama leen bëgg a dimbali, je veux vous aider. Ñun waaye soxlawuñu sa aide. Ma ne ok, d'accord, c'est bon. Ma jëlaat parole ni la procédure a été biaisée, le texte qui nous a été présenté.
Mu doon Tafsir Thioye, député ci Assemblée nationale, di song noone texte bi nga xam ni soppi nañ ko, muy modification bu article L29, article L30 ci code électoral. Yëmbal Nord fi nga xamante ni bii moom la ñuy wax waruwaay, dafa am ay nit yu ñëw teg gët seen suuf soosee, bëgg koo jël ci anam gu méngoowul ak yoon. Askan wa takku ni loola du fi am. Kenn ca ñoom, Jibril Ngiraan, membre la ci collectif ba, ñu teewlu ko. Jibril Ngiraan kon nee nañu ma jàppandiwul, dinañ ci dellu soit. Dossier tey bi dañuy wax ci li nga xam ni moo jëm ci jalgati gi ñuy jalgati, tubaab di ko wax bradage sur le littoral de Dakar, Guédiawaye, Tivaouane Peulh, Yeumbeul, Malika ak yu mel noonee. Nga xam ni daanaka xeetu jëf-jëfuma tey lay benn benn ci ay nit di def ci wàllu suuf si foofee, mel ni ñoo ko moom. Daanaka dañoo mel ni ki seen gàtt, saa bu leen neex rek daal di ratt naan ci anam goo xam ni nit ñaa ngi soxla suuf ak itam suuf soo xam ni kenn waru ko woon a laal ndax mën a sàmm environnement bi. Loolu nag toujours nit ñaa ngi ci am yaakaar ci autorités yi jël ci seeni ay responsabilités ngir jubbanti jëf-jëfuma tey googale. Ibrahima Khalil Diémé moo ci def gëstu bu am solo.
Ci bërëb bi ñu ngi gis ay filao yu ñu dagg ba noppi, wante it yeneen garab yi nga xamante ne tëral nañ leen ci suuf. Fii nag ñu ngi ci littoral bu Ndakaaru, diggante Malika, Tiwaawan Pël ak Yëmbal. Àll bi nga xamante ne ca lañu nekk mu ngi gën di seey ndànk-ndànk. Loole dara waralu ko lu dul ay nit. Mu nekk espace bi nga xamante ne woon foofu lañuy gis ay filao yu gudd yi nga xamante ne moo doon protéger waaxu géej gi, bàyyi place bi ay borno wante ay tabax. Mu nekk décor bi nga xamante ne wone na ni fii ay nit ñooy jëfandikoo àll bile.
Inconvénients yi tamit bëri na, bëri na, bëri na. Wax naa ko sànq, tey li nga xamante ni moom mooy ngelaw li du upp, day filao moo ko doon téye. Léegi filao mëntu ko tey, day dugg ci biir kër yi, mi ngi yàqal ñi nga xamante ni moom mooy ñiy tabax foofu noonu. Da war na am li nga xamante ni dune yi du ñëwee ànd ak filao yi, daf koy fixé ba géej gi du ñëwee foofu lay yem. Mais duñ gisee ne vraiment ñu duñ fàqatee lépp dagg ko, géej gi dafay avancé.
Filao yile yi nga xamante ne moo doon protéger waax yi ngir géej gi bañ a avancé, mu ngi dee ndànk-ndànk.
Tey lu mel ni zone Lac Rose bi woon, ay nit di dëgg di dugg si biir di dagg filao yi. Nga ñëw côté Yëmbal bi, amoon na fi ay quartiers yoo xam ne dañuy dagg filao yi di dëkk si biir.
Parce que duñu xoolee du sedd bi ñëwee, du géej gi di avancé, da ngay gis dune yi dañuy muur tali bi, te duñ ko bàyyee noonu mën na yàq lu bëree bëri bëri.
15 at ci ginnaaw, gannaaw ba ñu tabaxee yoon bi di VDN 3, ay filao yu bëri dagg nañu leen te yaakaar ne dinañu jëmbataat ay yeneen comme niñ ko waxoon, waaye furaas.
Woon de suñu daggee bande filao yi, fexe ba def fi tali bi, dinañ fexe ba reboiser waat Malika gi yëpp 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 yëpp, surtout maanaam sunu littoral bi nga xam ne dañuy def compensation. Mais bi Yàlla defee loolu am ba pare, ah, Yàlla def na nag bu ba tey.
VDN bi di ñëw, VDN 3 bi muy ñëw, dañu dindi filao yu bëree bëri bëri. Ñu ne duñu paree dañuy piqué waat ay filao, mais jusqu'à présent gis ñu dañu piqué dara.
Loole nag moo taxoon ba ñu bëri daal di jaarale foofee ngir mën a dagg yeneen filao yi fa des.
Filao yi xam ne ñoo doon fixé dune bi ak l'avancée de la mer, tey doo ko gisee rek, di nga gis ne am na période bi muy toll rek, da ngay gis ne suuf si yëpp day daw yéeg si kaw tëli bi moom mooy.
Parce que xam nañu ne demande baa ngi fi, xale yaa ngi fi, ay saret la ñu yore, timis ak guddi la ñuy ñëw. Kon je pense que tey doo nekkee ci bëccëg bi rek, bëccëg bi dooy def, nit ñi sax ñoo lay gis ba doo def.
Ay jamono di dem, ñu daal di seetlu ni géej gi mu ngi avancé, wante it ay nit ñu bëri ñu ngi dem foofee di tibb suuf di ko yóbbu ci kër yi.
VDN 3 bi sax même du ci jógul neen dem ba jëmmi jamono dañuy perte, dañ koy perte.
Mooy fii nga daan gis région de Dakar gi yëpp, fi la ñu doon tibbee suuf, di fi tibb suuf, di fi tibb suuf, di fi tibb suuf, ba géej gi commencé avancé.
Littoral bu Ndakaaru moo nekkoon benn barrière bi nga xamante ne moo doon protéger Ndakaaru. Gis nañu ne dañ ko exploité woon ngir mën a tabax voie de dégagement nord VDN 3 bi. Ca weeru juin atum 2021, mu amoon ab décret présidentiel bi nga xamante ne dafa déclassifié woon lu tollu 150 hectare foofe ca Géejawaay ngir ñu amal foofe ab plan d'urbanisation ci lu tollu 44% ngir tabax ay habitat, 22% ngir tabax ay yoon, wante 35% ngir rek ñu mën fa amal ay équipement. Fii ci Ndakaaru, dagg yi ñuy dagg filaawo yi foofe ca littoral bi mu ngi gën a nasaxal protection bi nga xamante ne moom la ñu yaakaaroon ne dinañu mucc ci érosion côtière bi, wante gis nañu ne mi ngi gën di yokk ay risque ci askan wi nga xamante ne ñoo dëkk foofe. Ci loola it la ko gënoon sabab moo di ñu bëri daal di jaarale foofu ngir amal ay activités immobilières, mu nekk benn impact buy gàllankoor environnement bi ci littoral bi.
Ñu ngi lay jaajëfal Ibrahima Khalil Diémé ci gëstu bu am solo boobule ci wàllu bitim réew. Ki nga xam moo fa nekk président bi ginnaaw référendum yu mu fa defoon 6 fan ci weeru mai, muy RDC, opposition ba dañoo joxante loxo ngir bañ a ànd ci boobule référendum nga xam ne dafay ubbil président bi ginnaaw ñaari mandatam mu mën a am ñetteelu mandat. Coalition C64 ak li nga xam ne moo di article 64 bu constitution bi koy jàppandal loolee la opposition bi ni du ci dal tey, du ci dal ëllëg. Lu may loolee itam, yeneen i frappe yoo xam ni armée bu Israël, bu Nigéria ñoo ko def, doon xeex ci fi nga xam ni mooy bët gànnaaru penkub réew ma. Armée ba daal dinañuy gàll ay tooke ci kaw rebelle yi nga xam ni ñu ngi tënku ci ISWAP. Rey nañu ci ñoom lu toll ci 175 rebelle, ñooñu ñuy wax ay islamiste. Armée bu Nigéria nag nee dafay continuer boobule opération. Lu toll ci 430 ci ay membres yu bokk ci benn flotte bu yëpp ay ndimbal ngir dem foofee ca Gaza, Israël moo ko dakkaloon ñu mën a continuer seen yoon boobee. Ginnaaw bi nag mujj nañ leen accompagner ngir loole mën a egg ci fi nga xam ni moo di bande de Gaza doon ñi ñu jagleeloon ndimbal boobale, bu ñu sukkandikoo ci seeni ay xibaar ñoom waa Israël. 22 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen a ngi ànd ak xibaaru suba gi ci kàllaame Kocc Barma. Yéen a ngi ànd ak Solo Média, ñu ubbi waleen xët. Sport, ñu ànd ci ak Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour, salaamaaleykum. Ñëw door ak wàllum football ak championnat local bi. Jàppale ne kon ni ki démb jeexal nañu 28eelu fan Ligue 2 bi ak jongante bi doxoon diggante Jamono bu Fatick foofee ca stade Massène Sène ak équipe bu Esamay bu Ziguinchor. Dañoo temboo nag, kenn dugalul sa morom.
Ndam demul, ndam dikkul, waaye benn poñ bi nga xamante ne SMA jëli na ko foofu kon ca Fatick tax na mu jël bopp raw gaddu gi ci championnat bu Sénégal jamono ji. Kon résultat baa ngi noonu, classement bu Ligue 2 bi gannaaw 28eelu fan gi. Jàppale ne SMA moo nekk ci bopp raw gàddu gi, jiitu nag équipe bu Jàmbaar ci li nga xam ne moom moo jëm ci classement bi. Donte kon ñu ngi gis AS Douane, ñoom it ñu ngay xeex ngir mën a yegsi ci kaw. Ci xibaar, jàppale ne deuxième division bi fi mu ne nii kon équipe bu Guelwaar, AS Saloum ak Dakar Université Club, ñoom ñaar ku nekk ci ñoom bëgg naa yëg ci kaw classement bi. Mu ngi noonu kon, gis ngeen ko. Thiès FC moom wàcc na ba pare ca ginnaaw ga. Jàpp leen ne Ndiambour moom moo nekk fi mu ne nii bi ñuy jeexal 28eelu journée bi équipe relégable. Gannaaw bi ñu jeexalee 28eelu fan bu championnat bu Sénégal bu Ligue 2, jàpp leen ne kon Ligue sénégalaise de foot professionnel teg na li nga xam moom mooy programme 29eelu fan gi di daanaka bés bi nga xamante moom moo ci daal di tegu. Laata boobu kon jàpp leen ne ci classement, ci calendrier bi mu ngi noonu. Kon tey ci suba ci alxamis gi bu 17h jotee, Ndiambour dina jongante ak Jàmbaar, Thiès FC war a laale ak Oslo FA, Kaffrine ak Bambey, Dakar Université Club ak UCST Port, Guelwaar ak NGB ñaari tali. Laata ñuy jeexal yeneen fan yi ëllëg kon ci vendredi ga. Ci xibaar ci Ligue 1 bu Sénégal, programme 29e journée mu ngi nii: Stade de Mbour moo war a jongante ak Guédiawaye, Dakar Sacré-Cœur mooy dalal ca stade bu Yoff équipe bu Teungueth FC mi nekk jamono ji ci boppu raw gàddu gi. Ka ca topp di AJEL bu Rufisque, moom équipe bu Linguère lay daal di dalal foofii ca stade Ngalandou Diouf. Yeneen match yi kon lépp kon ëllëg lay am ca alxames, ca ajjuma gi kon lay am foofee ci stade yu nekk ci Ndakaaru ak yi ni wel bu 17h jotee. Xibaar yi ñu wax ci Coupe d'Afrique des Nations 2027, éliminatoire yi, tirage au sort bi def nañu ko. Sénégal ci groupe J bi la bokk, war ca laale ak équipe bu Mozambique, Éthiopie ak équipe bu Soudan. Khalifa Babacar Fall defaral nañu dëggantaan présentation boobu le groupe.
Champion d'Afrique en titre yi ñoo ngi ci groupe G bi, bokk ko ak Soudan, Mozambique ak it Éthiopie, jëm ci éliminatoire CAN 2027. Ca boobu les poules, gayndey Sénégal yi xam seeni ay adversaire, bokk na ca ñi di waa Soudan. Ñaari sélection yooyee daal dinañuy laale ñetti yoon ci atum 2025 ci éliminatoire Coupe du monde. Gayndey Pape Thiaw yi defoon match nul à l'extérieur avant ñuy am ndam fii ci Sénégal ci score bu toll ci 2 bal ci 0. Ñaari nation yooyee daal dinañuy laalewaat ci huitième de finale yu CAN 2025 foofee ca Maroc, ak victoire bu yaatu boo xam ni Sénégal daal dina koy amoon ci score bu toll ci 3 bal ci 1. Beneen adversaire bu gaynde yi di Mozambique. Ñaari équipe yooyee daal dinañuy bokkoon benn groupe ci qualification bu CAN 2024. Sénégal daal di amoon ndam ci ñaari ndaje yooyee. Ña ca mujj di waa Éthiopie jeexal poule G bi. Ñaari confrontation yu mujj ci sélection yooyee ci ab éliminatoire CAN 1998 la woon, ak ñaari ndam yi nga xam ni Sénégal daal dina koy amoon ci match aller ak retour yi. Ñaari bëccëg yu njëkk yu qualification yi daal dinañ koy jàpp ci diggante 21 fan ci weeru septembre ak 6 fan ci weeru octobre 2026. Ñetteel ak ñeenteelu bëccëg ya daal dinañ koy jàpp 9 fan ba 17 fan ci weeru novembre 2026. Daal di koy jeexale ak ñaari bëccëg yu mujj yi nga xam ni jàpp nañu ko 22 fan ba 30 fan ci weeru mars 2027. Ci fàttali, ñaar ñi nga xam ni ñoo nekk ci boppu classement yi ñooy équipe yi qualifié, ba mu des groupe yi nga xam ni ñoo daal di am ñetti réew yi nga xam ni ñoo organisé bi la Coupe d'Afrique, nga xam ni dañu daal di qualifié automatiquement. Ca ñoom bokk na ca ñi di waa Kenya, Tanzanie ak Ouganda. Yooyu léppul benn équipe moo cay daal di qualifié. CAN 2027 bi nga xam ni ñi di Kenya, Tanzanie ak Ouganda ñoo ko daal di organisé, daañu ko amal 19 ci weeru juin ba 17 ci weeru juillet 2027. Sénégal di demee casquette champion d'Afrique ak it expérience bi nga xam ni daal dina koy am ngir mën a daal di janoo ak ay adversaire am. Daañu jëlee yile éliminatoire ak ambition, waaye it objectif bu am solo ngir mën a défendre boobule couronne continentale.
CAN 2027 kon jàpp leen ne ci weeru juin jàpp sulet la ñu koy daal di jongante. Éliminatoire yi daañu ko tàmbale ci weeru septembre bi ñu nekk ci bi ñu dëgmal. Kon jàpp leen ne laataa ñuy wax ci CAN bi, ñu wax ci Coupe du monde bi, ndax moo gën a daal di jàmp jamono ji. Sénégal ëllëg la Pape Thiaw daal di fësal liste ndaw ñi nga xamante ne daañu sol maillot Sénégal ci Coupe du monde 2026. Jàpp leen ne bu weesoo publication liste bi, 26 fan, équipe bu Pape Thiaw dinañu dem jël kon drapeau gi ci loxo njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Faye, laataa ñuy dem ca ëllëg sax ca États-Unis d'Amérique, nga xam ne foofu la ñuy wéyalee seen wàccaay. Sénégal dina jongante ñaari jongante xaritoo. Bu ci njëkk 31 fan lay doon diggante.
Ak États-Unis d'Amérique ca Charlotte, ca Caroline du Nord la ñu koy daal di defee. Laata gannaaw loolu it dañu jongante ak Arabie Saoudite 9 fan ci weeru juin ca San Antonio foofee ca Texas. Xibaaru tàggat yaram bi ñu jeexal ko ak Ahmadou Bamba Dieng, doomu réew Sénégal la nekk ca Lorient. Daanaka moom ci boppam nag tàggoo na démb la daal di bind ne la nga xamante moom mooy contrat bi ko lié woon ak équipe bu Lorient jeex na. Moom Bamba Dieng tàggoo na. Kon keneen ku tàggoo mu ngi noonu ngeen ko doon gis ci écran bi léegi, muy Abdoulaye Seck ca Maccabi Haïfa. Lii moo nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Alamine Senghor. Jaajëf yéen itam mbokk yi. Seen yéene kay jàppandiwul tey jii nis ki dañuy continuer ak yéen ci seen émission solo matinale.